Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yëpp, soppee xasida yi, xasida yi Seexul Xadiim yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen yëgal wàcc liggéeyu Seex Muhammadul Moustapha moom Seex Abdullahi moom Seexul Xadiim, Sëriñ Moustapha Xasida, di ab jullit, di ab murit sadiq. Mas naa wax ne rek xasida moo dem, xasida ci boppam moo dem. Kenn ku ne mën na ko seere, ñëpp ko xamandoo. Yaroo ci loxol Sëriñ Souhaïbou, mu doyloo ko lool, daa ko liggéeyloo, mu làqin ngërëmam. Xam ngeen ne téere bii moo ko ci doyoon, moo ko bind ci loxoom, téere Qurratul Ayni bi moo ko daa dicté muy bind, bi mu noppee mu bindaat ko, ak yu baree bari yoo xam ne moo ko ci doyoon. Mu doonoon jëmm ju see jeex takk, jeex takk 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 Sëriñ Tuubaa, yemaliwul xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ak dara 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 dara, doon ko dëddu àdduna te ber sëñ bi, ber sëñ bi lool nag, bëgg ko lool waaye ber ko, teg ko foo xam ne làmmiñ mënu koo tudd sax, te mën naa ci seere ndax ñoo yaroondoo te jaxasoo woon nañ lool. Kon nag koo kii lañ leen di yëgal wàccu liggéeyam, te mu dem ci fajar, ñu fanaane dundal laylatul qadri, mu dem ci fajar, nuroo koog sëriñam ba, baayam ba, Cheikh Souhaïbou. Loolu rek wane na ab cëram. Sëriñ bi nag joxe na ndigal, gannaaw naafile lañ ciy jublu ci barabu sëriñ Abdullahi borom dër bi, waajuram bu tedd wa, fa lañ koy denc. Di ko yëgal bokki taalibe yëpp, rawatina nag soppee xaside yëpp nag, kuy dund xasida rek nga xam ne tey jii nag xasida gu mag ci xaside yi man nga ne rek moo dem ak xasida, léppam xasida la. Kon nag xasida gu waaye man rek na ko tàmbali jàng, ñu gungee ko xasida yëpp rek. Waa alxuraan yi ñu xam ne noonu mel ci xasida yi ni la meloon ci alxuraan, man ko lool, fonk ko lool, bëgg ko lool. Daari kaamil yi, daari alxuraan yëpp it ñu gungee ko kaamil yu bari, ñuy def salaatu ala nabi, lu waay man ci lu baax rek, nga xam ne ku baax dem na, te lu baax lu ne rek yeeyoo na ko, lu waay xam rek na ko def, te gunge ko gunge bu ànd ak dal ak i teggiin ba njébbal ko boroomam ci wetu waajuram ba. Ñoo ngi koy siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko siyaare sëñ Moodu mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Abdullahi borom dër bi, di ko siyaare it sëriñ Cheikh Say. Ku ne xam na ni mu demee woon ak sëriñ Souhaïbou, léppam sëriñ Souhaïbou la woon. Kon nag di ko siyaare bokkam yëpp rek, ak bokki taalibe yëpp, ak bokki jullit yëpp, sëñ Moustapha am ñëpp. Ñoo ngi soññi ñëpp ci addi yiñ ko war a addi yàlla rek, gunge ko ko, te gunge ko gunge bu dal ak ku teey ak ku yar ba jébbal ko boroom. Jërë ngeen jëf.